Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñun ñëpp noo ngi ànd di sant suñu Borom tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo nu may keroog ba ñuy ubbi jardin bi le 3 octobre, ñu toogoon ca ëtt ba, ëttub kër gee, ñaanoon ko Yàlla nañ tàmbali ci bismillah, àggale ci alhamdulillah. Sunu Borom moom may nu keroog le 3 octobre ba tey di le 26 juin, di 9 weer lu manqué fan yu néew, ñuy dem ak a ñëw, di xëye ko gont, di fanaan ak a fajaru. Sunu Borom dañu kàttanal ba nu agsi fii. Ñun ñëpp noo ngi ànd di ko sant, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw loolu, ngeen may ma nu dollee ñaanal rek sama waajur bu baax yi nga xam ne dawlu nañ. Bu ma tuddee bàjjan Xawa mi ñu tuddee jardin bii, ay bokkam ñëpp duggaale nañ ca biir. Yàlla na nu leen Yàlla fayal, yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen te xare leen aljanna. Ginnaaw loolu, noo ngi sant parents d'élèves yi. Sama mag jaar na fi léegi, Alxaaji Bachiru Ka. Day mel ne kàddoom googu mooy kàddu famille bi, waaye mën naa doonaale kàddu idaara bi, te mooy direction bi. Li mu wax ci parents d'élèves yi muy cant gu wér boo xam ne yoreel nañ leen ko, noo ngi koy joyal jëme ci ñoom. Parents yii de, muy góor ñi ak jigéen ñi, waaye rawatina nag jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, góor ñi noo ngi ci seen ginnaaw, dooleel leen, dëgëral leen, di leen puus ñuy dem. Waaye man fu ma wootee rek jigéen ñi laay gis, macha Allah. Noo ngi leen di sant cant bu am tàmbali te amul fu mu yem. Wax dëgg Yàlla, daara ji su mu àggee fi mu àgg, conférence bi bu àggee fi mu àgg, gannaaw ndimbalal suñu Borom ak tawfiqam, def defi parents yi ak seen taxawaay bu rafet moo ko waral. Ñoo génne seen xaalis financé def ci, génne seen temps dox def ci, génne seeni xalaat wax def ci, ba lépp àndandoo sotti ba mel nii. Kon ñun direction bi mooy daara jëg jàngalekat yi, wax dëgg Yàlla mënul leen a fay, noo ngi leen bàyyi suñu Borom mu fay leen. Rawatina nag bureau bi nga xam ne ñoom lañ dénkoon liggéey bi. Dëgg la, parents yi ñëpp a ngi doon joxe xalaat di wax, waaye bureau bi nag ñoom dañoo amaat beneen liggéey boo xam ne dañ cee wuutu seen bopp yëpp, taxawu ko, taxawe ko, wuutu leen ca. Kon ñun itam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Maa ngi sant itam nag jàngalekat yi, te mooy tata yi. Wax dëgg Yàlla, ñoom jàmbaar lañ lool. Man xaw na maa naqare nekkal ci liggéey bi, ndax loo def ci effort damay gis ne li parents yi yéene ak confiance bi dafa raw suñuy effort. Ba moo tax luñ def rek dama koy làbbali, defu leen dara laay wax, gën leen a góorgóorlu. Dara du ma leen ko may, mayu ma leen dara. Parents ak jàngalekat yi, dara laa leen mayut, mayu ma leen dara. Amul yéex a xëy si, amul teel a wàcc, amul ñàkk a def sa kaye ni nga ko war a defee, amul ñàkk a toppatoo xale yi. Lu ci waaye xaw a rëq, lu néew néew néew, danaa taxaw bu dëgër ne la li nga def jaadu, tegoo ko ci wax. Ñoom nag ñu ànd ak muñ, saa wuñ corrigé ñu nangu delluwaat ci aw yoon, saa wuñ corrigé ñu nanguwaat dikkaat tegewaat ci yoon wi. Loolu maa ngi leen ci sant. Ba résultat yi ngeen gis yëpp, gannaaw Yàlla ñoom la. Sonn nañ lool, te li ñuy jële ci jardin bi neexal képp la, ab neexal bu ñu leen di neexale. Ñoom samay rakk lañ, samay doom lañ naam, waaye wax dëgg Yàlla jàpp nañ liggéey bi, góorgóorlu nañ ci te def nañ ngir Yàlla. Loolu nag li ko waral, xam bu ñu xam ne jàngale yëmut ak dara. Jàngale amul xaalis de, toujours ma wax leen ko, waaye tuyaaba ji nekk ci jàngale amul ci beneen tuyaaba, amut. Gis nga xale bi nga jàngal Fatiha, petite section, parents yi ma gën a xam ne xale yu tuuti yooyu 3 at lañ am, 3 at. Keroog bi ñu ñëw ci jardin bi le 3 octobre, am na ñoo xam sax ci novembre bi lañ ñëw, am ñu ñëw ci décembre. Amul kenn ci ñoom koo xam ne bi nga indee si doom xaru ci daara ji ne damay ñibbi. Dañuy xaru ci biir daara ji, ñun dañuy fexe ba foqati xale bi rek ne la génnal daw, nga génne dem. Soo demee xale bi day yuuxu daanu ci karo yi ne day ñibbi. Tata yee ciy nekk di mocc, di mocc, di mocc, ba bu amee 3 fan xale bee lay soññ ci damay jàngi.
Loolu liggéeyu tataay la, macha Allah. Loolu nag xale bi mokkal alxuraan ak safara mokkal fatiha ci ak ngoneem, te fatiha moom la ñuy jullee, fatiha moom la ñuy mocce ci ñu xam dara, fatiha moom la ñuy mocce. Nga jàngal ko xale bu tuuti mu màggaale ko, ëllëg lu mu ci julli yow mi ko ko jàngaloon da nga ciy am tuyaaba. Yàlla dem ba di ko jàngalewaat, ku ko jàngal yow mi ko jàngaloon da nga ciy am tuyaaba. Tuyaaba jooju amul fenn fu dul ci jàngale. Ndokk bañ ko xamee di góorgóorlu ngir loolu, Yàlla na Yàlla fay leen. Aminte Ka, bàjjan Xawa, ngeen jéggal ma faa mu tudd seen tur ndax kontaan. Mbaaj Ndooy, Fatimatu Samb, Maam Jaara Sëy, Ndey Roqaya Njaay, Aïchatu Seck ñu gën ko min ci madame Diallo, soxna Codé Diop, soxna Khady Diop Guèye, Khady Guèye. Ñooñi wax dëgg Yàlla cant ak ngërëm ñeel na leen, Yàlla leen Yàlla fay. Ginnaaw loolu maa ngi sant sunu laj na bi. Laj na mooy commission. Ñu bari xamuñu leen, waaye ñu ngi liggéey ci jardin bi liggéey bu am solo, te ñoom ñëpp ay responsable lañ. Te fu ma leen wooyee ñu bàyyi seen i liggéey ñëw ngir daje, te daje bi du dara lu may lu jëmale daara ji kanam, lu jëmale jardin bi kanam. Wax dëgg Yàlla xalaat yi mujj génn bi ñuy tànn ñan la ñuy tuddee jardin bi wala ñan la ñuy tuddee xafla bi muy conférence bi, da ñëpp a joxe xalaat, ma joxe xalaat. Sama xalaat mënoon nañ koo delloo, waaye dañ maa laaj loo ci jublu ak ñooñ ñooy ñan, kan mooy Fama Gueye, donte am nañu ko xamoon, kan mooy sëñ Mbaye Sy Thiam, kan mooy Souleymane Touré, kan mooy sëñ Baba Lissa Mbow. Ma expliqué li ma expliqué, ñoom ñëpp dañ maa nangul. Bu leen neexoon ñu rejeté ko daal di wax leen duma ci man dara. Kon ñoom seen liggéey ci xam-xam lañ koy teg, ci logique teg lañ koy teg, waaye nangul nañ ma bu wér a wér, bàyyi nañ ma xel, rus nañ ma, Yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi ciy jiital sëñ Mamor Ba, Cheikh Tidiane Ndiaye, Fallou Silla, Mouhamadul Amin Ndiaye, Saz Mor Ndoy, Mouhamad Kaba Kamara, sëñ Ahmad mole sama rak al imam Baye Niass Thiam, di jàngalekat boo xam ne Saloum la jógee, am na fi semaine ci tey, semaine am na ko fi bokk ci liggéey bi te Saloum la jógee. Al oustaz Mourtada Lay ak sama ñaari bokk yoo xam ne wax dëgg Yàlla maay ñoom ñooy man, loolu naka jekk loolu laay wax. Mu oustaz Mamour mii sama mag la, moo ma mag, waaye benn lañ, lépp noo ko defandoo fii ci kër gi. Al oustaz Habib mii doon woote moo ma mag, waaye ñoo daan bokk benn lal bu ñuy fanaan, dañ doone ay tuut tànk ñu àndandoo. Ma nga jógee Kaffrine la jógee démb, te bàyyi fa programme bu rëy. Démboo démb dañ koy yendoo woo téléphone, ma ne ko sëñ bi li nga wacc sa ginnaaw rëy na de, mu ne ma lii moo gën a rëy fi man loolee, ndax lii démb la, te lee tey jii dong la, ñee tey laa xamante ñoom, ñii nag démb la woon, fii laa yaroo. Kon oustaz Mamour, oustaz Habib, mënuma leen a fay, Yàlla leen Yàlla fay, jazakumullahu xayran. Maa ngi sant sama famille bopp, sama famille bopp, sama xalifa toog na fii wax léegi Alxaaji Bachir, noo ngi koy sant. Sunu way juróom ci kër gi Badiane Fan Ndiaye, sunu way juróom ci kër gi Soxna Yaama Sall, suñu way juróom ci kër gi tante Ami Ndiaye, ñooñu ñooy sunuy way jur ñi ci kër gi di ma dégg. Waaye famille bi yëpp nag noo ngi leen di sant di leen gërëm ak fu waay mën a jógee. Xool leen sëñ As Gueye mii nga xam ne Kaolack la jógee, Kaolack, te musta tardé lii, te démb ca la yendu ca Kabatooki, bàyyi itam yëpp ñëw. Ñii nga jóge Afe Jolof te suñu dëkk bopp, dëkku bopp ba, ay gan jóge nañ fa tey ñëw, ñii jóge Sadio, ñii jóge Touba gu jege gii di say bokk, dëkk bi kenn gisul. Waaye fi may jeexale mooy waa koñ bi nag, koñ bii di sëñ Mor Lissa, Alaaji waxoon na ko léegi, ñoo ngi leen di sant cant bu am tàmbali te amul yemukaay. Wax dëgg Yàlla su ma waxee koñ bi ñëpp dugg nañ, waaye groupe arabe bii ma doon jàngee nga xam ne ñoom dañoo am ab groupe di ko doxal boobu ba léegi, ñëpp di ay kilifa, seen taxawaay rafet na. Daayiratu inna Allaha maana, borom tiset yi ngeen gis ñu taxaw ak soxna yi ngeen gis ñu sol ay déguisement ak mboolem waa koñ bi, ay fan a ngi nii, ay réunion lañ def ci xafle bi, bàyyi seeni nelaw lépp ñu def ko. Alxaaji Mouhamadul Fadil Thiam faaw mu tudd ko, ci daayira bi la bokk, ci inna Allaha maana la bokk, moom la cee boole indi ay décoration. Décoration bii ngeen gis moo ko defaree Ndakaaru ëndaale ko. Bu ngeen demoon ca jardin ba, ma ngi ko defar façon defar boo xam ne nee naa ko dañoo waroon tàmbaliwaat jàng suba, ndax xale yi gis loolu, parents yi gis ko. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu fay ko aw yiw. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Sama sëriñu bopp yi maa ngi leen di ñaanal ak wér, ak Oustaz Seck ca Daara Jolof, Sëriñ Moustapha Lay fii ci Ndaam, yal na Yàlla may leen ak wér. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Ñi ko daan organiser te nekkuñ fi ren, maa ngi leen di sant. Daayira Sopp da baax at yi yëpp ñoo taxaw fii di ko organiser. Tey dañoo am ngant, ña nga Tiwaawoon ci xew-xew Tiwaawoon yi. Yal na ma leen Yàlla fayal. Maa Cheikhul Khadim di tarbiyatul islamiyati wa taalim fii ci Layeen, maa leen woowut ngir ba ma gisee waa koñ bi ñoom ñëpp ñu xotti ay rose ne ma Papa Mor, nun yëf yi suñu yëf la, noo koy taxawul suñu bopp. Laa ne kon waa école ba naa leen jéggal. Kon ñoom itam maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala. Amaa nag ñi tuddee bés bi, di leen ci darajaal, di leen ci ñaanal: Soxna Fama Gueye, Serigne Baba Lissa, Serigne Souleymane Touré, Serigne Mbaye Sy Thiam. Noo ngi sant seen njaboot. Teraanga yiñ fi indi gis nañ ko, Yàlla gis na ko. Moo ne waxoon naa leen ne teguñ leen dara dara dara, ndax jamono moo naqari am nuñ tëddee, waaye teewul rek indi nañ fi ay enveloppe yu duun. Kenn ku nekk indi na fi enveloppe bu duun, indi ay teraanga yu rëy rëy rëy. Teraanga yooyu Yàlla gis na ko. Way dawlu ya nag noo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Keroog biñ ko xalaatee ak tey, réunion bu ñu am, kilifa bu ma xam, carte yi fu mu àgg, nit liir na ko, ñaanal leen te xamuñ sax ñooy ñooñu. Te loolu rek lañ ci jublu woon nag, ndax yëf yi lu mu rëy rëy rëy, lu mu xumb xumb xumb, sunu yëf la ñunu neen, waaye ñoom la leen koy jariñ mooy ñaan gi. Kon Yàlla Yàlla yërëm leen te jéggal leen te xara leen aljana. Ñoo ngi sant bokk yëpp, wax dëgg Yàlla, famille yooyu ñoo ngi leen di ñaanal itam Yàlla fay leen. Kon Serigne As mu jógee Kaolack, amuñu ak fayam, Yàlla na ko Yàlla fayal. Moom fu ma taxaw mu taxaw fa, fa gën a sori ci Saloum. Sama rakk doon na ngénte fa gën a sori ca Saloum. Damaa yeewu suba teel rek gis sëñ As ak otoom mu taxaw. Ma ne ko sëñ bi lii ëpp na di. Mu ne foo nekk rek danaa la fekk bu soobee Yàlla, yëgaloo ma ko waaye danaa ñëw. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Bokki Jolof yi, bokki Saloum yi, sama waa dëkk Saloum, dëkk ba ma dëkk ca Saloum, délégation bu rëy lañ def, ñoo ngi nii toog. Nijaay Mamadou ñëw na, sama yumpaañ soxna Awa ñëw na, sama jarbaat bu baax Seydou Diagne ma nga nee toog, mosu ko tardé. Ñooñu maa ngi leen di sant. Sama rakk yaayu sax jóge na Saloum ñëw, maa ngi koy sant bu baax. Yaa sëtu démb lu ñëwoon, macha Allah. Kon parents d'élèves yi, cant gi ci yéen laay tàmbalee, waaye ci yéen laay jeexale, ndax bu du toon ak yéen rawda bi du am, dañ di ko tudd. Su toon ak yéen xafle bii di feet ji dëdul am, ndax ay xaalis bu bari ngeen génne ci seen poche cotiser joxe. Loolu moo tax xafle bi am, bu du toon loolu du am. Yàlla leen Yàlla fay. Pour tànk yéen di suñu doom yi ak suñu sët yi, Yàlla leen Yàlla def ay mag te def leen magi lislaam. Famille sëñ Mbaye Sy Thiam, am na ñi doon génn, seetlu leen na am na yeneen cadeau yuñ ci boole. Ab jarbaatam bu jox abi booli moo ko préparé Dakar, indaale ko démb, daal di koy jox ñi doon génn muy akbar bi. Kenn ku ne am na as mbuus buñ la jox, am na lu ca nekk, moom moo ko préparé indi ko jox leen. Parents yi nag, na ngeen xam ne dañ leen a waxoon chaque fin du mois da ngeen di fay. Loolu moom ci charte yi la bokkoon, ñëpp matal nañ. Fii may wax ak yéen, wax dëgg Yàlla ñëpp fay nañ. Bu amee ñu fayut ñu néew lañ, te ñooñe du seen xëy na ak tëli la wala tolluwaay jamono, waaye wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la. Waaye nag yéen ci seen biir yéen a waxoon ne chaque fin du mois nañ joxe 100 ngir dimbale ko daara ci. Parents yëpp joxe wala ñu bari ci yéen joxe nañ, mu doon xaalis bu bari. Xaalis boobu yaa baali naanu ci mbuusum ndox buy jar 5, naanu ko ci. Marème Thiam naanu ci mbuusum ndox buy jar 5. Marème Gise naanu ko ci. Aïssatou Konaté naanu ko ci. Faati Bintu Ndoy naanu ko ci. Mbène Ñang naanu ko ci. Ñoom dañoo dajalewaat xaalis bi laaj ma fan nga bëgg ñu defal ko xale yi, ndax booy wokkal nit wokkal ko fi xasan. Ma ne leen liñ bëgg de mooy ay banc yu dëgër ñu teg ko ci cour bi, xale yi bu génnatee di nekki mbaa ñuy doxantu toog ci banc yooyu, te banc yi dafa cher. Ñaata nga ci bëgg oustaz? Ma ne buñ ci amoon 15 dana baax. Benn bu nekk menuisier métallique bi ñu ko defalee 2000, muy 30,000, ñu yëkkati ko teg sama loxo ne ma oustaz defar la baa yaa ngi fii, war naa leen ko keroog. Loolu wax dëgg Yàlla lu rëy la fi noonu, ndax seen ab xaalis la, bu la neexoon lekk ko, waaye ñu indi ko. Ñu ne déedéet waay, ñu ne nañ xotti waax, ñu wër wër waax amul, ñu ne Fatima am. Fatima lu muy peese, lu muy meetare, ñu ne 1200 lay jar. Ñoom seen xalaat bu rafet, ñu ne nañ génne ci kees gi 108 000 francs lañ génne, daal di koy subventionné Tissu yi ba mën a jar 850 ci lu doon jar 1200. Ku xotti rek la tax mu yomb ci yow, seen xaalisu parents d'élèves yi la. Ca des keroog biñ ne gannaaw suba la, yëkkati nañ la ca des presque jox ma ko, ne ma def ko ci fête bi. Xaalis bi duñ ko lekk te duñ ko yóbbu suñuy kër, te xale yi ñoo ko moom. Kon defal leen ko ci fête bi, xale yi jariñoo ko, bu ko ustaas lekk, bu ko muallima lekk muy tata, bu ko parent d'élève lekk. Pour informer leen ne leen seen xaalis boobu yi ñoom def nañ ko fi ñu ko war a def. Kon yàlla na Yàlla fay leen te gërëm leen. Kon maa ngi gàttal foofu di ñaan cadeau yii ngeen xam ne idaara bi moo ko waajaloon tata yi, maa ngi ñaan ñu jox leen ko te ngeen tàccul ma leen bu baax. Maa ngi ñaan su fekkee ne soxna Aji Ngaan Touré mi ngi fi. Aji Ngaan Touré ndax mi ngi fi? Aji Ngaan, dama doon ñaan nga ñëw jege fii. Soxna Sukay Taal ndax mi ngi fi? Soxna Sukay Taal ndax mi ngi fi? Bu dee mi ngi fi de, maa ngi doon ñaan mu jege, bu fi nekkul kenn ca waa kër ga ñëw. Maa ngi doon laaj ndax soxna Musli Mbow ndax mi ngi fi? Soxna Musli mi ngi fee?
Mi ngi woon ci ginnaaw ñoom ñëpp boobu soo koy taal.
Bu ngeen mënee agsi kon Mourtala préparé cadeau yi muallimaat. Maa ngi woo ki may njëkk a woo mooy tata Maam Jaara Ndoy. Tata Maam Jaara Ndoy tere nañu ba tey, moom moo ñu tere nañu oustaz bu ma jox ci cadeau, ma ne ko danaa la ko jox. Maam Jaara mooy jàngalekat bi njëkk a jàngale ci jardin bi. Yàlla dogal mu admis ci concours jàngale mi, ñu affecté Fuuta mu sori lool, xolam ak xelam ak xalaatam jógul ci rawda bi. Moo tax man du ma ko fàtte mukk. Am na ay fan, ay bés, ay weer yu mu def ci rawda bi yoo xam ne bu weer dee daanaka du ma ko jox lu mat 2000, dama ko wax Maam Jaara demal ñibbi rek, mu dem ñibbi. Du ma ko jox dara parce que boobu amuñu élève, dafa am ñu jàngale. Kon joxal ma ko cadeau boobu soxna Aji Ngaan. Ngaan bul dem, toog taxawal tuuti. Ana soxna Aminta Ka, mooy naa ibatul mudir, su ma fi nekkul. Musli, waaw, ñëw nañ, très bien. Soxna Aminta Ka sama dooma, waaye moo may wuutu ci rawda bi bu mu fi nekkul, macha Allah. Aji bul demagum, joxal ma soxna Bàjjan Xawa. Bàjjan Xawa mooy borom jardin bi. Soxna Xawa moom jardin bi moom mooy borom moom. Moo ko moom de, mooy borom jardin bi. Joxal ma Bàjjan Xawa. Waaw kay, soxna Ngaan Aji, jërëjëf, macha Allah. Soxna Sukay Taal, kay mottali ba ñi ci des. Tata Fat Samb, xale bu jàmbaar, macha Allah. Joxal ma tata Fat Samb. Ana élève tata Fat Samb yi, du ngeen tàcc? Tata Ndey Rokhaya Ndiaye, su koy joxal ma kooku, bul demagum. Ndey Rokhaya ñu jóge fu sori, jàmbaar bay bëgg a dee, du tardé mukk, fajar bu ne mu agsi, macha Allah. Su koy joxal ma ko. Tata Maam Jaara Sey, moom tam jóge fu sori di jàng si te du tardé, macha Allah. Su koy joxal ma ko. Su koy bii moo représenté waa kër sëñ Mbay Caam, sëñ Mbay Si Caam yëpp nag, macha Allah. Yal na ko Yàlla doole ay leer. Waaw kay, soxna su koy, macha Allah. Soxna Musli moo représenté waa kër sëñ Baaba Liise yëpp nag, macha Allah. Tata soxna Mbaaj Ndoy. Soxna Mbaaj Ndoy, ana gone soxna Mbaaj? Ay, yéen a ngi nii. Yàlla na ko Yàlla fayal moom itam. Mook kii ñoo séddoo idaara bi. Su ma fi nekkul, kuy joxe fay rek ci loxoom nga koy teg, macha Allah. Ndax Aminta mënut a boole yëpp. Soxna Musi, taxawal, taxawal tuuti. Soxna Koddu Jóob. Soxna Koddu, li muy daj am na ci loo xam ne parents yi duñ ko mas a xam, duñ ko mas a xam moom. Koddu li muy daj, tabaarakallah. Koddu, jërëjëf, macha Allah. Soxna Aïchatou Seck mooy madame Diallo. Madame Diallo, tubaab yi xale yi doon laaj fii jàngale lan mooy siburu, moo leen ko jàngal.
Man nag damaa dégg tubaab, waaye abi waroon nañoo tekki lan mooy sibiru, loolu la xale yi doon jàngale paludisme. Ginnaaw Aïchatou Seck, soxna Khady Guèye. Soxna Khady sama doom la, sama doom la. Khady Diop lañ ko gën a miine, waaye Khady Guèye la. Ma ne ko Khady tey nga ñuy jàppale ñu tuuti rek, moom mu jàpp ñu lu bari. Moom tuuti laa ko waxoon, waaye moom lu bari la jàpp. Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaw góore waay. Am na parent bu jàmbaar bu ñuy wax sëñ Mamour Niang, mi ngi fi. Waaw kay soxna bi si, macha Allah, sëñ Mamour Niang mi ngi fi. Mamour daa dem. Parent bu ñuy wax sëñ Ibrahima Ba, monsieur Ba, mi ngi fi. Ah, sëñ Mamour mi ngi fi. Waaw sëñ Mamour, bismillah. Sëñ Mamour bu laaxatu yow tam. Sëñ Mamour damaa bëgg mu joxal ma cadeau yi waa lajna bi, maanaam ñooñu ma doon wax ñu ne ci biir te feeñuñ te seen liggéey jàpp ci, ñoom laa bëgg a woo kenn par kenn. Maa ngi ci jiital ak Oustaz Mamour Ka, sama xarit. Oustaz Mamour, bismillah, jaaral leen. Ak Oustaz Mamour Ka soxna, yàlla na am soxna. Sëñ Habib, bu Oustaz Mamour pare yow lay jox. Macha Allah. Al Oustaz Mor Ndoye, le professeur. Oustaz Mor Ndoye professeur. Oustaz Mor Ndoye mii wala dafa dem, mi ngi foon, waaye mën naa am mu dem, ndax fi mu ne formation la nekkoon, bàyyi formation bi ci bëccëg ca kaw la dagg paas daal di ñëw. Macha Allah, ñëw na. Al Oustaz Mor Ndoye, al Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñii daal fu ma leen wooyee luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw. Luñ am ci xalaat tam duñ ko rus, dañuy wax seen xalaat ba mu jeex, te loolu mooy réunion. Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye, al Oustaz Mamour Ba. Oustaz Mamour Ba, demal jege bu gën a gaaw. Al Oustaz Mouhamad Kaba Camara. Kaba mii moom faaw ma santaat ko, mook sëñ Adama Diallo mi ngeen xam ci dëkk bi. Lépp lu ñuy photocopie ci daara ji dama leen ko yónnee rek ne leen tiire leen, su ma bëggee joxe ngeen ma doog fi joxe, doog fi joxe. Kooku mooy Oustaz Mamor Ba. Oustaz Mouhamad Kaba Camara mi ngi fi, daa génn. Oustaz Kaba daa génn, ko tegal ko foofu ba soxla. Oustaz Fallou Sylla maa ñibbee gut. Oustaz Fallou Sylla dafa dem. Alors mi ngi ñëw. Ay Oustaz Fallou, bismillah. Mooy sunu muqarrir. Muqarrir mooy lu ñu réunion moo koy bind. Carnet bi démb wala bi ñu bëgg a xafla réunion bi ñu mujj réunion mooy fanweereelu réunion ak benn ba daara ji sosoo ak tey, te juróom-benn at la daara ji am. Al Oustaz Mouhamad Ba. Oustaz Mouhamad Ba mooy monsieur Ba. Monsieur Ba mii daana fi jàngale, waaye ren tata moo ko remplacé madame, waaye teewul fu ñu ko wooyee mu ñëw. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay. Sama rak al imam Ahmed Siñang, al imam Ahmed Siñang, bu ñu wootee réunion mu ñëw joxe xalaatam, su wootee defal nu ay dog ngir daara ji, macha Allah. Waaw góor seen imam Ahmed. Al oustaz Baye Niass Thiam jóge ba Saloum. Baye Niass Thiam mii école ba ci Saloum moo ko yore. Baye Niass, bismillah. Ah waaw, kon ñu joxe la. Oustaz Ahmed yóbbaale leen Baye Thiam, jox ko Baye Thiam mu yóbbaale. Al oustaz Mouhamadul Mourtada Lay, sëñ Mourtada ak sëñ Mamour kenn rek moo ci des, kenn moo des. Al oustaz Mouhamadul Mourtada Lay ma ngoog. Am na sama mbokkum jàngalekat kii Aminta Sow, kaay Aminta, demal fële. Aminta mi sama dooma di jàngalekat bu jàmbaar. Ma bëgg sëñ Mamour, jërëjëf, jërëjëf waay. Niir ma sëñ Xaadim Sànqe, niir ma ko bu baax. Sëñ Mamour dafa am ay cadeau yoo xam ne Ay parents lañ koy jox, idaara bi moo leen ko jox. Parents yooyu li tax ñu jox leen cadeau mooy ñoom amatuñ fi njaboot, maanaam masalan seen doom nekkatu fa, seen njaboot gi seen njaboot la, te luñ cotisé ñu cotisé, luñ laaj ñu joxe. Loolu nag xolu kii bi idaara bi waa dafay nekkul moo tax teg ko foofu. Mouhamadou Lamine Ndiaye, Mouhamadou Lamine dafay nekkul, cadeau mu ngi foofu. Waaw. Yaa Bali Ndoye, ana yaa Bali? Yaa Bali tàccu leen ma ko. Yaa Bali, yaa Bali de lu parents yi cotisé mu cotisé lu ko ëpp, moom li mu cotisé moo ëpp li parents yi cotisé. Te as ndoomam génn bu yàgg, xanaa ay sëtam ñoo fi rek, ay sëtam. Idaara bi moo ko jox cadeau boobu yi. Ginnaaw yaa Bali, soxna Marème Thiam, sama doom bi moo leen koy jox. Aminta, Aminta, xanaa dangay yëgoon ne parents yi lu mel noonu lañ sol, wala dafa tombé rek? Daa tombé. Ah, lii de doy na waar. Allahu akbar. Joxal yaa Bali. Soxna Marème Thiam ba ñibbeegut? Soxna Marème Thiam daa dem. Ah, mi ngi ñëw, macha allah. Soxna Marème Gise na jege si bu dee ñibbeegut. Soxna Marème Gise mbaa ñibbeegut? Yóbbaaleel ko Marème. Soxna Fat Thiam Mbow nag, soxna Mbène Ñang, soxna Mbène, sëñ Ahmad kaa jëlal soxna Mbène, man ca waañoo moom lañ dénk waañoo. Soxna Marème Thiam, soxna Marème Gise, soxna Mbène Ñang mu ngoog ak soxna Fat Thiam Mbow. Joxal sa Ahmad bu soxna Mbène Ñang. Léegi nag am na cadeau boo xam ne yaakaar naa mi ngi ci table ci lañ wax. Sëñ Malick Ndoye moo koy jox doomam Sidi Cheikh Ahmadou, bëgg koo soññ. Génne leen Cheikh Ahmadou. Sëñ Malick, boo fi nekkee ñëwal jege si. Ana sëñ Malick? Sëñ Malick li mu def lu am solo la, macha allah. Ab cadeau da waxoon ne dama yaayam waxoon, jox nañ ko. Waaw, kon macha allah. Kon de foofu la cadeau yi. Ah, fu mu ko jëlee?
Mu mel ni kii Oustaz, loxoy Kajoor dafay wees loo. Xam naa li nga doon rokk moom lañ lay rokk yow it. Sa cadeau yooyu mel na ni laj na bi nga xam ne ñoo jàngalekat yi dañoo waajal ñoom it benn cadeau pour Oustaz Mor Al Mudir directeur bi daal. Moom jàngalekat yi ñoom it waajal nañ ko benn cadeau incha allah. Waaye dañoo bëggoon nag Xaaji Bachirou Ka, su fekkee mi ngi fi, ñoom la moom lañ bëggoon mu joxe leen. Xaaji Bachirou waaw mi ngi ñëw. Ok, jaay boobu daal jàngalekat yi moom ñoo ko offrir seen directeur. Waaye tàccu leen cadeau Papa Mor bi waaye. Waaye nag ñoom ba tey dañoo am beneen buñ waajalaat ñoom jàngalekat yi. Boobu nag nee na dañ koy jox ku ñuy wax Serigne Mor Niang. Serigne Mor Niang ku am taxawaay la, ku am yitte la, ku fonk la, xam naa ku bari ay jaloore yu leen di defal la, seen chauffeur la itam nag. Serigne Mor Niang moom daal moom it Bachir. Ok.
Waaw kay, Alaaji Bas, man ngaa xaar sëñ Mor moom. Sëñ Mor moom faaw ma seere ci tuuti bala koo tataayee jox kado. Xam naa bëgg ko sax, gënalu ko, man xam naa ko. Sëñ Mor mi ab jàngalekat la boo xam ne ma nga dëkk Mbàkke Xewaar, indi fi doomam bët bu set, mooy taal otoom indi xale bi. Midi demi mooy taal otoom jël si xale bi, waaye da cee boole suy jël si xale bi tataay yi kenn ku ne da lay déposé waale sa kër. Loolu daaw ba ren noonu la jàppoo. Tataay yi dañuy nëbbatu ci biir jardin, waaye day taxaw ne bañ pare rek, buñ paree kenn ku ne mu déposé la sa kër. Loolu nag wax dëgg Yàlla suma xol seet na ci lool. Tataay yi duñ def ah rafet na lool, waaye moom mii de moo njëkkee lu rafet li. Sëñ Mor, jërëjëf, jazakumullahu xayran, macha allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, tabarakallah. Kon day théâtre bi moo ci des, yéen ñëpp toog leen.